Le triangle des Bermudes du ay jinne, du ay malaaka. Ñu doomu aadama nag, ñun d'habitude lu ñu mënul comprendre rek dañ koy tuumaal jinne yeeg extraterrestre yeeg.
Maa la ko wax.
Bu dee ñun africains yi, ñu ne non, ay jinne lañ, ay jinne fa nekk.
Maa la ko
Bu dee tubaab bi daan ne ay extraterrestre la fa nekk. Ñun ñoo bokk même kii boobu chaque jour, mais suñu différence mooy ñun dañ naan jinne, ñoom ñu ne extraterrestre. Nekkul foo xam ne kenn jaaru fa, avion jaar. Xam nañu naan la avion bu fa jaar. Damay dégg yenn saa damay dégg ñuy wax loolu, ñuy def ay vidéo, avion bu fa jaar daanu, bateau bu fa jaar suuf. Non, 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 triangle des bateau yaa ngi fay jaar nii guddeeg bëccëg, avion yaa ngi koy traversé tout le temps.
Te dara du xew.
Dara du xew.
Kon luy problème bi kon?
Voilà, dinañ ci ñëw.
Professeur nag, ñu war a waxtaanee, macha Allah, triangle des Bermudes. Xam nga ñu bare bari ñu ngi doon laaj, ku mel ni sama nijaay yi nga xam ni ñu ngi koy laaj, macha Allah taala. Tey nag ci lañu war a dugg waxtaan ci, nga am ci ay leeral yoo ci leeral. Xanaa du jom balaa émission bi jeex daañu am ci yenn facettes yu ñu dugg, incha Allah taala, mais ñu def ko benn benn. Tey daal, li ma bëgg ñu ubbee ko, incha Allah, mooy triangle des Bermudes, ñu dugg fa waxtaan ci, ndax avion yi fay suux, bateau yi fay suux yëpp, ma am ñoo xam dañu jàpp ne xëy na dafa am mystique bu fa am moo waral loolu, am na lu fa nekk loo xam ni. Parce que man vidéo yi ma ciy gis sax dañuy wan ay genre kanam yoo xam doo xam lu mu doon nekk ci biir. Mel ni ñoom ñuy xëcc ci bateau yeeg di xëcc ci avion yi. Loolu ñu war ci waxtaan, incha Allah. Bu defee ma bàyyi la nga dugg ci.
Le triangle des Bermudes, gis nañ ci, dégg nga ci lu bare bare bare, ay extraterrestre ñoo fa nekk. Dafa nekk benn point boo xam ni àddina bi nangam nangam, dafa am ay jinne yu fa nekk. Sañ ko wax, sorte de mythe bu nekk génn nañ ko ci, créé nañ ko ci. Film yu nekk bind nañ ko ci. Am na benn boo xam ni au début bi may soog gis le triangle des Bermudes, moom mu njëkkoon inspiré. Mooy Atlantide. Xam naa ne Atlantide dinaa si ma si ñëw. Parce que dafa nekk benn kii boo xam ni dafa nekk 12 000 ans avant, c'est-à-dire Platon. Bi mu koy bind daf ni boobaak léegi ça fait 8000 ans. Te Platon ak léegi, maanaam boo calculé yëpp, dafa mel ni Atlantide, dëkk boobu bi muy am ak léegi ça fait 12 000 ans ci gàttal. Mi am 12 000 ans. Mu ne amoon na benn dëkk bu ñuy wax Atlantide bu fi nekkoon, mi ngi nekkoon ci benn espace ci fu jege côté yooyu la, en tout cas jege na Espagne. Jaar ci arrondissement yooyu fi ñuy wax benn espace bu ñuy wax à cette époque la Libye. Bokkut ak Libye bii nga xam tey. Mu ne ville boobu, Atlantide boobu, dafa xëy xëy disparaître ci benn bis, suuf si wànn ko ni nga nangam. Léegi nag archéologue dañ koy recherché, waaw, dañ koy recherché. Atlantide boobu bi muy am boobu aadama amagul. Ça veut dire que peut-être ville la boo xam ne yeneen xeetu mbindaaf yi fi doon dund ñoo ko construire woon, ñoo ko defaroon, mais dañu avancé woon en technique. Benn île la woon boo xam ne ay cercle la, ay cercle la quoi de terre. Ay bande de terre yoo xam ne day def cercle, am beneen anneau, am beneen anneau. Mu nekk trois anneaux, mais diggante yi nekk ndox. C'était magnifique comme un paradis. Peut-être mu nekk aljana bi nga xam ne moom la kii doon jéem a defar, Sidaat bun Haad.
Waaw, bun Haad, ndeysaan.
Ndeysaan, yooyu yëpp mën na ko nekk. En tout cas xalaat naa ci loolu au début, mais après j'ai su que ni du moom mu nekk moom, c'est impossible. Léegi nag yi ñu ciy imaginer yëpp, malheureusement boo ci demee, boo ci nekk accro, da ngay dem ba boo déggee ku la wax leneen ni la du yooyu yëpp sax, da ngay mer, da ngay tëb ni ko waaye yow nangam nangam, lii loolu la. Mais en réalité ci dëgg-dëgg, triangle des Bermudes, ça n'a rien de mystique, c'est naturel. C'est naturel. Fi mu nekkal la d'abord. Le triangle des Bermudes, d'ailleurs le nom triangle des Bermudes, reconnaître ko le bureau de nommage des, comment dirais-je, géographique. Xam nga Amérique dañu am benn bureau boo xam ñooy nommé nooy géographiquement, fii moo tudd nangam, fii moo tudd nangam. Bureau bi ñoom reconnaître ñu sax triangle des Bermudes. Xamuñu ko comme nom. Benn journaliste rek moo ko tuddee woon le triangle des Bermudes en 1964. Après wax boobu tas, mais nekkul ni foofu la. Mi ngi nekk entre Bahamas, comment dirais-je, Porto Rico ak fi nga xamante ni si États-Unis ñoo ko seq. Ñam ñuy wax ni 500 000 kilomètres carrés la. Jox nañu ba ni 1 200 000 mètres carrés, 1 500 000, dañuy varier ci li ñu, parce que espace bi c'est un peu délimité, mënuñu tracer ni exact fii la tàmbale fii dem. Ñii di ñëw ni lii la, ñii di ko yokk ko, ñii di ko wàññi ko, et cetera. Donc mënaguñu wax ni exactement le triangle des Bermudes du début à la fin boo xam ne ñëpp ci d'accord, mu nekk benn consensus boo xam ne ñëpp d'accord nit ñi lii mooy le triangle des Bermudes, fii la tàmbalee ba fii Mais c'est la route de Bimini, en tout cas entre Bahamas, Floride ak Porto Rico.
la yem.
Donc espace yooyu la nekk quoi.
Le triangle des Bermudes, c'est juste que benn dafa am nag benn particularité yu extraordinaire yu fa daje, yoo xam ne moo tax catastrophe yooyu di fa am. Nekkul foo xam ne kenn jaaru foofu, avion jaar. Xam ne ñu naan la avion bu fa jaar. Damay dégg yenn saa damay dégg ñuy wax loolu, ñuy def ay vidéo, avion bu fa jaar daanu, bateau bu fa jaar suuf. Non, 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 triangle des Bermudes, bateau yaa ngi fay jaar nii guddeeg bëccëg. Avion yaa ngi koy traversé tout le temps.
Te dara du xew.
Dara du xew.
Kon luy problème bi kon?
Voilà, dinañ ci yow. Léegi dafa am ay phénomène, dafa bëri ay accident yu fa am torop. Loolu mooy problème bi. Le fait que mu bëri ay accident yow bi daan avion bu fa jaar, non, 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 avion yi ñi ngi fay jaar tout le temps, bateau yi ñi ngi fay jaar di dem di ñëw. La nit ñi xam loolu d'abord. Arrêté wul. Ay plongeur dañ fay dem plonger ci biir ndox mi.
Di fa nuur.
Di fa nuur, di seet lan la quoi, le pourquoi et le comment. Donc le triangle des Bermudes, c'est juste ça. Mais seulement dafa nekk ci benn position géographique bu extraordinaire. Maa ngi lay wax keroog ni la dafa nekk ci benn alignement entre le pôle géographique et le pôle magnétique. Parce que en réalité mi ngi nekk ci le tropique du Cancer. Le tropique du Cancer, autour du globe dafa am l'équateur, am benn partie bu féete kaw, mooy le tropique du Cancer moo féete l'équateur au nord, moo nekk le nord de l'équateur. Le tropique du Capricorne moo nekk au sud de l'équateur. Moom nag dafa nekk au nord de l'équateur, mooy le tropique du Cancer. Foofu dafa nekk zone bu doy waar. Le tropique, ça veut dire que ni le tropique du Cancer veut dire que mooy moment bi nga xamante ni si le soleil est dans la constellation du Cancer. Quand je dis que le soleil est dans la constellation du Cancer, ça ne veut pas dire que jant bi dafay dem dugg fa, mais c'est les zodiaques. Les zodiaques mooy moment bi nga xam ne suuf si mi ngi tourner autour du soleil. Dafa am benn position boo xam ne au zénith, dafa am benn alignement entre la planète Terre, le soleil et la constellation du Cancer. Su ko defee dañ naan le soleil maintenant est dans la constellation du Cancer, mais le soleil n'est pas réellement dans la Non, dugg fa, dugg fa.
dugg fa.
C'est ci bët lay doon nii ni koy gisee. Loolu la ñuy tuddee les, comment dirais-je, les tropiques du Cancer et les tropiques du Capricorne. Donc nag zone boobu nag sur géographiquement sur la planète Terre, je crois mi ngi nekk à 23 degrés au longitude ouest. Donc foofu la positionné wu. Mais dafa nekk kii boo xamante ni si zone boo xamante ni si d'abord dafa bëri tamit ay phénomène vent, parce que fi mu nekk, archipel boobu noonu ak forme bi mu jël, dafay zone boobu ak fi mu nekk ci kii bi dafay tax dafay am ay vent yoo xam ne plus de 200 kilomètres daf koy souffler. D'ailleurs loolu moom mooy créer vague yi di jóg, ay ngan di vague yu kawe di am ci foofu ci géej gi. Asamaan si tamit dafay air yooyu mën na créer ay tourbillons yoo xam ne dafay mel ni ay tuyaux, dafay mel ni ay couloir, dafay mel ni ay trame yoo xamante si parfois mën na envelopper benn avion, propulser ko de loin. C'est comme si que ay vagues, xam comme surfeur, kuy surfeur, xam nga surfeur, kii surfeur yorul machine.
Waaw.
Day glisser, mais vagues yi ñoo koy plonger force, muy dem vitesse bu garaaw, te vagues yi ñoo koy yóbbu quoi. C'est-à-dire noonu lay def moom tamit ci kaw jaww ji, mën na créer ay tourbillons yoo xamante ni si dafay propulser avion bi, génne ko ci espace boobu, parce que am na avion yoo xam ne dañu fa dugg, jékki-jékki benn enveloppe enveloppé leen rek, jékki-jékki avion bi day génn rek, nekk foo xam ne carburant wu avion bi waru fa mën a egg. Maanaam avion bu bëggoon dem foofu normalement dana jeex, am na lu ko yóbbu quoi, am na lu ko yóbbu lu ñu xamul lan la. Yooyu yëpp dañ koy tuddee ay mystère la. Donc dafay am ay vagues yu doy waar yu fay am depuis l'antiquité. Avec navire yi yàgg nañ ko di traverser. Actuellement fu nga jaar fa rek dafa am ay type de bateau yoo xamante ni si ñoo ko mën a supporter, yoo xamante ni si ñoo mën a supporter maanaam kii yi am foofu, mouvement bi am foofu. Mais aussi également dafa am benn montagne de 4000 mètres de hauteur ci biir triangle des Bermudes.
La ilaha illallah.
4 kilomètres, maanaam montagne boo xam ne 4 kilomètres la, ay bancs de sable lay créé yoo xamante ni si navire mën na ko laal mu daaneel ko. Et puis choriste yi foofu ak suuf si, géej gi ni muy tourmenté, dafay ni muy wëndeeloo. Ndax forme bi mu jël, parce que forme triangle boobu noonu dafay créer benn ay mouvement yoo xam ni dafay Day mel luy bax, day mel day Ngoog ba pare dafa xóot, dafa am ay points yu gën a baax, ay points yu gën a baax.
mel ni luy bax. Di wañax, voilà.
Dem na ba 8000 mètres, c'est-à-dire 8 kilomètres.
Ci suuf.
Ci biir suuf. Moo tax foofu lu fa disparaître mën nañu ko bañ a gisati.
Waaw, dëgg dëgg.
8 kilomètres de profondeur dem na ko. Am na côté yoo xam ne dem na ay 6 kilomètres plus 7 kilomètres, am na foofu bu egg ba 8 kilomètres ngay egg pour egg ci fond bi ci suuf sax. Am montagne yu 4 kilomètres de hauteur boo xam ne mën na ko laal. Aussi dafa am ay gaz de méthane, ay gaz de méthane yoo xam ne dafay remonter à la surface sur le triangle bi. Yoo tamit da mën na provoquer ay corrosion, ay problèmes si bateau yoo xam ne mën na fa indi ay yoo xam ne mën na créer ci bateau bi ay brèche wala mu indi ay yàqu-yàqu en tout cas. Parce que gaz de méthane yooyu, ce qui veut dire que ni y a quelque chose nit yi fay dem Ak wala sax même bu amul benn, comment dirais-je, benn gisement wu gaz de méthane bu fa nekk, peut-être buy génnee foofu gaz bi, waaye ilaa mu nekk déchets yi fay dem, nit ñi fay des ak yeneen ak yeneen, ay yére ak ay bagages yi, bateau yu fay couler, yooyu yëpp dafay dégager benn gaz de méthane.
Mën na ko
aussi. Yooyu yëpp bu ko defee mën na nekk tamit yoo xamante dafay provoquer ay problèmes yoo xamante ni si mën a tax nit ñi jaxasoo ci. Mais dans la réalité, le triangle des Bermudes du ay jinne, du ay malaaka, du ne reer, c'est que la planète Terre est comme ça. Yàlla daf ko bindee noo xamante dafa bëri ay places yoo xam ne dafay yéeme, day am ay yu doy waar yoo xam ne mënuñu ko comprendre. Ñu doomu aadama nag, ñun d'habitude lu ñu mënul comprendre rek dañ koy tuumaal jinne yeeg extraterrestre yeeg.
Maa la ko wax.
Bu dee ñun africains yi, ñu ne non, ay jinne lañ, ay jinne fa nekk.
Maa la ko
Bu dee tubaab bi daan ne ay extraterrestre la fa nekk. Ñun ñoo bokk même kii boobu chaque jour, mais suñu différence mooy ñun dañ naan jinne, ñoom ñu ne extraterrestre. Li ngay gis, li mag ñi daan gis ci àll bi, daan ni gis naa jinne, moom la tubaab bi di gis ci àll bi ni gis nañu extraterrestre. Ñoom bu ñu ko gisee loolu la ñuy wax quoi, dañ naan benn extraterrestre lañ gis fii ci àll bi. Yi nga daan dégg ñu ne diw ay jinne ko fëkk yóbbu ko, noonu ngay dégg ñu ne diw ay extraterrestre ñoo ko enlevé yóbbu ko. Tubaab bi ñoom loolu la ñuy wax. Ñun dañ naan diw ay jinne ko jël yóbbu ko, mu def fa nangami at, ñëw am xam-xam. Tubaab bi da ngay gis ñoo xam ñu toog di témoigner naan extraterrestre leen fëkkoon yóbboon leen, ñoom dañoo nañ ci seen dëkk yi nangam nangam. Donc doo xam ban la ci, est-ce que c'est des extraterrestres ou des djinns? En tout cas, j'en sais rien, mais en tout cas am na ay mystères yu fi nekk ci àddina bi, am na ay yu doy waar yoo xam ne mënuñu ko xam ci waatu ay jinne ak ay leneen ak leneen. Peut-être am na ay mbindeef yuy dund sur d'autres planètes yu fiy ñëw. Am na ay mbindeef yuy dund sur d'autres planètes, c'est évident, mais est-ce que dañuy ñëw sur la planète Terre di dem? J'en sais rien, mais c'est fort possible, lu mën a nekk la. Am na mbindeef yuy dund ci ko suuf yu am capacité voyager dans l'espace, ça aussi lu am la, lu mér la. Mais nag on n'en sait rien, amuñu ci peut-être certitude ak xaqul yaqin. Mais ala kulli xaal, le triangle des Bermudes, Hadji Ndiaga, c'est juste ça, ce n'est rien de extraordinaire.
Macha Allah. Kon nag yaakaar naa ni ñi ci bëggoon ak leerlu, defe naa ni lii moom amatul lu koy gën a leeral. Li sa xarit bi di faral wax, Oustaz Massyla Kane, dafay wax ni lu leer ba noppi moom, soo ko bëggee leeralaat, da koy mujj la demal, ndax sax taqandeer daf cay génn. Mais ni nga ko leeral nii moom, dëgg-dëgg amatul dara luñ ci mën a kii lu rek dégg ko noonu, macha Allahu taala. Dafa am ku ma wax ni ma dafa am ku mu dégg mu wax ni àdduna bi juróom-ñaari suuf yi ak juróom-ñaari asamaan, àdduna bi kulliya benn jën moo ko yenu, benn jën, Yàlla ci kaw benn jën la ko teg, moo ko yenu. Bu jën bi talalee baatam wala bu tegee bopp bi, mooy waral inondation yi di bari. Su yëkkatee bopp bi, mooy waral àdduna bi di ñàkk ndox. Moo xam naa mooy maral, xëy na maral. Mu ne daal yooyu daal, ñaar yi daal bëggoon nañu am ci ay leeral bala ñu ñëwaat nag ci xissa yonent Yàlla Ibrahim, incha Allah.
Ndeysaan, dafa am question yoo xam dafa reetaanloo. Waaw, kii wax nag ni dafa am benn jën. Ndeysaan, xam nga yooyu moom damay rus sax su ma koy dégg wax yu mel noonu. Ay ñu ku ñuy tuddee nii ab sëriñ la mu koy wax. Ku ñuy tuddee ne dafa mel ni effectivement am na waa ji ñuy wax ci réew mi ni moo toog di wax naan wi jën woo bu yëkkatee bopp bi ndox mi dugg fa rek, bu yëkkalee geen bi. Xam nga wax yooyu bu ko nit ñi déggee dañuy reetaan jullit.
Waaw, ay da def ay ree.
Dañ leen def ay ree, daan mais ñi est-ce que ay nit lañ? Ba suuf si wan jën moo yenu jën wa fu mu nekk moom, fu muy tëmb moom.
Wax dëgg Yàlla.
Xam nga loolu wax boobu am na ci téere yu jëkk yi ñu ko daan wax, mais métaphore la, nekkul en tant que tel ni nga ko jàppee. Àddina bi suuf si tegul ci dara, ci dafay flotter dans l'espace. Suuf si tegul ci dara.
Tegul ci dara.
Tegul ci dara, day flotter nii ci espace bi di wërundeelu dem, te toogul fenn, day dem. Loolu c'est prouvé scientifiquement, ñëpp xam nañ ko. Ku xam dara ci science xam nga loolu. Ñi nga xam ne xamaguñ ci lu bëri, dañ ciy soog a dugg, ñooy ngay dikk si naan la terre est plate ak suuf si fii la toog ak ñi ci xamagul dara. Mais ñi xam xalaatuñu loolu. Bu ñu gisee wax duñ la sax tontu, parce que dañ naan kii wax dof lay wax. Bu ñu déggee nga naan la terre est plate, am na ñu koy jéem a défendre, même ba ci tubaab yi am na ñu koy jéem a défendre, parce que ni mu amee ñu xamul ci africains yi, noonu la amee tamit ñu xamul ci tubaab yi.
Dëgg la.
Mais nit moom bu xamul dara rek, toujours da ciy wax lu xelam gën a jublu, lu xelam gën a jàpp, lu xolam gën a jàpp. Loolu daal mooy daal xelam day wax loolu quoi, défendre ko. Loolu dafay am. Mais c'est prouvé, c'est évident que ni la terre sphère la, àddina bi lépp ay sphère a fi nekk, univers bi yëpp. Donc loolu amul. Léegi nag suuf soosu amul benn place bu mu toog. Dañuy wax ne jën boobu benn malaaka moo ko taawu ak àddina bi. Moom sax ni mu waxee dafa des, xamu ko. Benn malaaka moo ko taawu, malaaka bi amul fu mu taxaw di rëg-rëg yi. Yàlla lalal ko wenn yëkk, mu taxaw ci kaw yëkk wa. Yëkk wa 70,000 béjjén la am. Yëkk wa amul fu mu taxaw di rëg-rëg yi. Yàlla lalal ko wenn xeer, mu taxaw ci kaw xeer wi. Xeer wi amul fu mu taxaw di rëg-rëg yi. Yàlla lalal ko wenn jën, jën woowu moom la ñuy wax noon. Jën wi amul fu mu taxaw, Yàlla lalal ko benn dex muy flotter ci dex gi. Dex gi amul fu mu toog, Yàlla lal ci suufam ak lëndëm, mu teg ci kaw lëndëm boobu. Foofu la xam-xamu doomu aadama yam. Noonu lañ koy jàngalee loolu muy wax.
Xamu ko. Waaye en réalité loolu métaphore la. Univers bi ndox moo ko ëmb. Waxuma la àddina bi de, univers bi laa la wax.
Univers ci boobu.
Brouillard, benn genre brume, brouillard d'eau moo ko enveloppé. Dafay jouer rôle comme lu koy refroidir. Mu mel luy tàng mu koy refroidir. Yàlla wax na ko sax ci alxuraan. Xalaqa samaawaati wal ardi fi sittati ayaamin wa kaanu arshuhu alal maa'i.
Al ma'i.
Gis nga loolu. Wa kaana arshu, moom arash ma nga nekk ca kaw ndox.
Ci kaw.
Arash du benn place, benn trône bu toog nii. Arash genn leer la gu ëmb univers bi. Leer googu brouillard la tegu ci kawam. Est-ce que di nga wax ji?
Ok.
Arash bu xam nga arash bu lu s'imagine ni benn chaise la nga imagine comme ab chaise nii bu ñuy toog. Ñun la arash ak ne la wala genn garab la gu meññ ca reen yi saxaw nii sax mu da non non non. Arash genn leer la parce que comme nit loolu la mën a comprendre, trône la ci xam. Bu ñu ko trône rek li muy imaginer mooy chaise bu ñuy toog. Léegi nag bu fekkee yàlla dafa am fu mu teg programme yi nga xam ne moo ñu concerne ñun waa univers bi, foofu lay tuddee trône am. Est-ce que di nga, s'il te plaît?
Ok.
Barab bi nga xam ni fa la programme yi di jógee, foofu mooy trône bi, foofu mooy siège bi. Xam nga da nga ñëw le siège yu nangam. Siège bi boo fa demee nekkul ab siège la.
Bu tegu.
Buy tegu.
Waaw.
Mais siège bi mooy fi nga xam ne fii la ñi nga xam ñooy décider, fii la ñuy nekk. Ñu ne siège social bi, siège waa nangam bi, seen siège bi.
Siège Malikia.
Siège Malikia bërëb sàngam la, très bien. Fa ñuy décider. Kon donc trône Malikia fii la. Foofa la. Wala leneen noonu la mel. Donc ñun tamit siège bi nga xam ne fa la yàlla di programmer programme yi tukkee ci alam bi di dikk pour ñun waa univers bi, mu ngi foofu, moo tudd kursiyu. Moo tax mu tuddee ko trône. Mais foofu nag dafa enveloppé univers bi yépp, mais dafa tegu ci kaw benn brouillard de ndox. Moo tax mu ne wa kaana arshuhu alal maa. Noonu la demee. Donc mais nekkul ay benn jën bu ñëw di wallax wallax yi yëkkati genn ba yëkkati boobu ay vagues yi, ay inondations. Non non non, les inondations c'est tellement élémentaire et c'est tellement ridicule de dire ça que ni les inondations ñëpp xam nañ li mu doon. Ay ndox bu bëri la fu mu taw ci benn place boo xam ni quantité d'eau bi mu wàccee ndoo d'un seul coup, suuf bi attanu ko pour mën ko dugal. Mu taw ko fa mu inondé, quelque temps après mu disparaître. Wala mu génne ay, comment dirais-je, ay dex ci seen lii. Maanaam dex bu génn wàcc suufam dugg ci dëkk bi. Yooyu mooy indi yenn inondation yi catastrophique yi koy gis. C'est juste benn quantité ndox bu bëree bëri bu wàccandoo d'un seul coup ci benn place. Donc forcément dafay inondé, mais après day disparaître, ce n'est rien du tout. Donc mais yooyu dina si ñëw gën ko leeral xalaa kulli xaal. Mais amul aw jën woo xam ne moo ko yanu, aw genn xeer wi tegu fii ak 70,000 ba jën nangam nangam. Yooyu ay tegtal la yoo xam ni maanaam pour wax décrire ay leer la. Loolu yëpp ay leer la, ay leer la. Ay malaaka bi ci boppam ak leer la. Malaaka du jëmm di, malaaka du jëmm, amul jëmm, malaaka amul jëmm.
Ah, malaaka amul jëm.
Déedéet, ban jëmm la malaaka am? Day jël forme boobu rek. Bu bëggee ñëw ci nit jël jëmmu nit taxaw, mais du jëmmam. Malaaka bu melee melokaanam naturel, yow doo ko gis, sa bët mënu ko gis. Ah, noo koy gisee? Malaaka bu melee melokaanam dëggantaan, yow jinne sax bu melee melokaanam dëggantaan doo ko gis.
Dëgg.
Jinne rek.
Dëgg la.
Waxuma sax malaaka, malaaka sax dafa sori. Jinne rek bu jëlee melokaanam naturel doo ko gis.
Gis, dëgg.
Saa boo gisee jinne rek dafa jël benn melokaan. Xamu ni saa boo gisee jinne rek dafa jël benn melokaan bu dul busam.
Mu jaaxal la.
Mu jaaxal la. Mais jinne boo ko mënoon a gis dëggantaan, da ngay gis lu virtuel luy dox di dem. Noonu la mel.
D'accord.
Ma la rawatina nag malaayika. Malaayika me leer la kay, leer kese la. Te leer googu yow nit moom, parce que nit lu weesu leer rek xamatu ko nu mu koy tuddee. Leer rek la koy tuddee. Leer boo ne ko lampe bi lan la, mu la leer la.
Muy leer.
Biddéew lan la? Leer la. Xel lan la? Leer la. Xam-xam lan la? Leer la. Yàlla lu mu doon? Leer la. Malaaka lu mu doon? Leer la. Gis nga, parce que xamatul yooyu nu mu koy tuddee. Foofu la xamam yam mën a yem ci leer. Moo tax léegi lu ko dépassé rek da koy tuddee leer, mais du ay leer. Moo gën a sew, moo gën a extraordinaire leer milliard de fois. Malaaka ruux la, ruux leer la. Ñun loolu lañ ko mën a tuddee. Amuñu beneen ep nu, parce que loo xamul noo koy tuddee, loo gisul ba mën koo melal.
Amul tur.
Amul tur.
Waaw.
Moo tax dañ naan leer rek. Donc yooyu moom moo nekk, mais nekkul ni ay kii la. Donc malaaka yi ay leer lañ. Malaaka yi mën naa nekk benn boule, malaaka mën naa nekk benn enveloppe, malaaka mën naa nekk lu plat, malaaka mën naa nekk lu gudd lu sew, malaaka mën naa nekk lu yaatu. Amul melokaan. Lu ñu ko sant mu jël forme bi mu laaj pour mën a jëfe loolu. Bu ko yàlla nee taawul ma suuf si, malaaka day jël forme kudd, exemple.
Taawu ko.
Taawu ko. Bu ko yàlla nee yëkkatil ma kii, mu jël forme lu gudd. Lu mu laaj rek, ça dépend. Donc malaaka moo ëmb yooyu. Moo tax malaaka yi ñoo yenu trône arash. Juróom-ñetti malaaka yooyu, juróom-ñetti leer la yoo xam ñoo yenu trône bi. Nekkul da ngay dem gis ay gars yu taxaw yu musculé yenu benn trône, déedéet.
Ay leer kese la yoo xam ñoo ëmb leer googu. Ñoo leer googu ci seen kaw la teguwaat. Loolu rek la xaaj jaga ala kulli xaal.
Xam nga boo demee sax ci ayatul kursi, Yàlla dafa ne wasi'a kursiyu samaawaati wal ard.
Voilà.
Comme nag lu gën a yaatu asamaan ak suuf.
Nga ko.
Kon yaakaar naa ne mënta am place.
Samawaati wal ard boobu mooy da koo enveloppé.
Est-ce que Dafa ëmb.
Da koo ëmb. Mu su asamaan ak suuf nekk lu ndaw ci biiram, moom mu mel ni benn balu teng si ci biir géej. Maanaam kursi yu mooy géej gi, balu teng si mooy samawaati wal ard.
Est-ce que kon leer na.